Cheikh Ousmane, transhumance réew mi dañ ko suur te sànq sa biir wax yaa ngi naan dàquñu. Tey jii lu tax mënuñu am xel ñaar ni président Macky Sall ba tey mun na am majorité à l'Assemblée nationale? C'est parce que dàquñu ne mu am ay propre député wala ñenn ñu nekk ci camp ñoo xam dinañ ñëw rallier si nga xamante ñooy opposition.
Xam nga lan mooy transhumé?
Alors que yow ah.
Déet, loolu du transhumé.
Lan la?
Sénégalais dañuy jaawale. Transhumé mooy nga newoon fu am dara, amatul dara, nga jóge fa dem fekk fi am dara. Waaye jóge fu am dara ñëw fu amul dara, loolu du transhumé.
Waaw, mais ñoom bu ñu jógee fu am dara jàpp ni tey jii, xaaral xaaral rek, ñoom bu ñu jógee fu am dara jàpp ni tey jii fa foofee am dara day waaj a jeex, ñu dem uti ji fu ñu nëbbatu. Ba tey loolu transhumance.
Mais jeexugul ba tey. Fee da nga jàpp te fii jeexugul. Transhumé moom moo bi sax fi mu jóge mooy migrateur pël nomade yi nga xam ne dañuy jël seeni bétail jóge fii, fii amatul ndox, amatul ñax buñ dundee, ñu dem fi mu am. Donc transhumé moom yàqu wax ji la nga bugg ko jëlee ci jóge ci pouvoir dem ci opposition. Transhumé moom pouvoir opposition la dem pouvoir, jóge ci fii dem ci
En tout cas daal loolu moom terme la rek bu nga xamante c'est valable pour les deux camps. Man moom maa ngi xaar, man moom maa ngi toog di xaar ba am kenn ku jógee ci mouvance présidentielle bi dem rallier ci waa Yewwi, waa Wallu.
Immunité, xel mu dal ak
Waaw, te boobaa bu ko waa Yewwi ak Wallu nangoo moom dinaa dal seen kaw.
Ah oui.
Ah, mais la moo tax ñu koy nangu?
Seen kaw, xam nga Pouvoir bàqu si ci ne impunité totale bi am ci ñi nekk ak pouvoir bi, opportunité, avantage yëpp nga bako dem fekki foo xam ne da nga supposé dara leeru la ni potentiel présidentiable yëpp suba danañ yeewu.
Ah déet nag.
Suba rek leeru la ni danañ yeewu. Suba leeru la ni Khalifa dana yeewu. Suba leeru la ni Sonko dana yeewu. Suba leeru la ni Karim Wade dana yeewu. Yow nga dem ànd ak ñoom, njom ak gëm-gëm moo koy def. Leeru la sax ni suba ñooñ danañ fi nekk, mais kii moom mi ngi fi ba pare.
Mais loolu yàgg nañ ko gis. Ku mel ni Farba Senghor, ku mel ni Farba Senghor ak ki nga xamante ni moo di Pape Samba Mboup, bañ leen dàqee ci parti bee di PDS, dañoo daw làqatu ji ci ginnaaw président Macky Sall. Macky Sall daal di yéeg am dara.
Waaye boobu PDS mi ngi ci opposition.
Waaw.
Xam nga Pape Samba Mboup, Serigne Mbacké Ndiaye ak Babacar Gueye ak ñi transhumé ñëpp ak ñiy dëkk ak ñi sànni xeer Karim Wade yëpp, dara bees fi. Karim bi bàyyi ji yore nguur gi la ëppoon doole.
Mais ba ñuy daw, mais quand même ba ñuy daw di làqatu ci président Macky Sall, boobu président Macky Sall doonagul président.
Ankañ, ñooñu bi ñu génnee PDS, c'est récent. Boobu Macky Sall toog na ba gagné élection ba tas PDS, ñu jéem a théoriser mboolooy Wade, créer seen liste boobu nga xam c'était pour wàññi électeur Ablaye Wade. Mais Ablaye Wade yore le pouvoir, Farba Senghor, Pape Samba Mboup, lu mu wax ñu ne ko gongo. Ñii attaqué Karim Wade bi nguur gi jeexee la. Ñii wax naan Karim, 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 dara bees fi. Karim a toujours été comme ça. Ba ci le président Macky Sall, c'était un pro Karim.
Waaw.
Dañ daan wax ni conseil des ministres, moom bi muy ne ministre de l'intérieur, moom kër Karim Wade nga xa daan fekk. Am na ko wax ni mos na ko fekk na ko dama conseil des ministres, mu ne ko vrai conseil des ministres bi fii la.
Dañ daan wax ni sax Karim ku mu neexul bàyyam du la fal.
Jeex na.
Dëgg la.
Ah, léegi lan moo bees? Nguur gee jeex rek. Moom li ñuy wax naan boo yoratul pouvoir ci la bépp dëgg nit di la ko sañ a wax. Li ñuy wax Abdoulaye yëpp beesul. Donc dafa perte le pouvoir, moo tax ñu sañ ko wax wax yi. Donc loolu rek nga ciy jàngat.
Mais ba tey seen intercoalition bi, à savoir Yewwi Wallu, ku ne xam na ni peut-être Wallu tey am na doole lool. Boo demee au fin fond du Sénégal, am na fa assise bu dëgër, moom ak les socialistes également, APR quelque part, surtout ci côté Fouta bi et tout. Mais ñu gis tamit apporté nañ benn poids bu rëy ci seen intercoalition ñoom ak Yewwi, parce que Yewwi très présent, très présent quand même ci Dakar. Mais Pastef bi nga xamante ni mu ngi ci biir Yewwi amul boobu taxawaay. Moo waral sax Sonko bu mu génnee keroog, mu demandé à ce que ñu gën a focus ci 2024 bi, ci dem taxawal ay cellules ci dëkk dëkkaan yeeg yooyu ngir ñu mën a am taxawaay bu dëgër. Jàpp nga ni déjà ci 18 mois yëpp moom Sonko dina mën a réussir loolu ginnaaw bu mu annoncé li nga xamante ni moo di candidature am, laata ñu ñëw ci Karim Wade?
Waaw, man gëm naa ne mën na nekk, parce que boo xoolee déjà ñaar ñi nekk ci kanamam ay parti traditionnel lañ nekkoon au pouvoir, kii pendant 40 ans, kii pendant 12 ans, installé seen bopp ci réew mi yëpp, seen existence. Parti socialiste, on parle plus de un demi-décennie, ay 50 ans. PDS depuis 74 mi ngi fi. Donc parti yooyu minimum ku ci ne am nga 30 ans d'existence au Sénégal. Ku ci ne téye nga le pouvoir lu ëpp 20 ans. Kii 40 ans, kii 12 ans. Donc mënut a yem ak Pastef. Pastef bi mu juddoo yàggut. Pastef amagul sax 10 ans. Benn élection présidentielle la musa dem, benn élection, ñaari élection député, benn élection mairie. Donc Pastef maanaam bébé parti la. Mais n'empêche foo dem ci réew mi Da nga fa fekk cellule, même bu dee ñaari xale, ñetti xale yuy wax waxu Pastef, Pastef. D'ailleurs loolu sax moo sonal nguur gi.
Bañ nga ko ba ni ñaari xale, ñetti xale, mais ñaari xale, ñetti xale
ci laay ñëw, ci laay ñëw. Man xam nga boo waxoon Fuuta da nga dégg cellule Pastef biir Agnam, biir Matam, man loolu mosuma koon gëm, pourtant am na fa. Donc cellule yooyu lañ soxla booster. Ñu gën a dugal ay nit. Ñu gën a convaincre mag ñi, gën leen embraser loo projet bi. Te tournée Ousmane Sonko bii, première étape nemmeeku tuuram la woon. Wër na réew mi, jaay na image am ci zone yu bëri yoo xam ne xamuñ ko.
Dëgg la de, man wax naa ko fi, nee naa local yi Sonko dafa nax ñi mu àndal te yëguñu ko, ndax dafa baatalaale campagne, daal di làmbaatu testé waale.
Def na nemmeeku tuuram, war na cote de popularité am ci ay alliés am. Am na ñoo xam ne tey danañ rusa sax taxaw na candidat la ci wetam. War na tam la camp du pouvoir dooleem réel ci fin fond Sénégal bi. Donc li des mottali la. Su mottalee temps bi mu wax nii, man gëm naa ne temps bi ëpp na sax. Benn parti bi bu ko defee ci réew mi, benn parti war na fexe def ko ci diaspora bi. Parce que diaspora bi force bu am solo la ci mbirum Ousmane Sonko. Donc man gëm naa ne il aura assez de temps pour mun a tasaare ak implanter Pastef bu baax a baax a baax ci yenn zones yi. Te man gëm naa ne buy dem ci élection yi, dana ànd ak ñoo xam ne lu mu manqué la danañ ko mottali. Man gëm naa ne bëri na ténor yuñ foog ne candidat la ñuy nekk, candidature Ousmane Sonko la ñuy porter.
Foo teg loolu?
Dama ko xam rek.
Mais tey jii ni mu teel a annoncé candidature moom Sonko, alerte tamit également, xaw a jaxase ñi nga xamante ñooy ay militants am, xaw a daw làqatu si ñoom, ñi leen fu mu ne ñu ngi may waajal, gaaw leen ngeen taxaw, ngeen préparé wu, ngeen mobiliser wu. Daw làqatu yooyu noonu muy def ak tamit ni mu teel a annoncé candidature am, pour lan?
Non, du daw làqatu.
Lan lay ragal, lan lay
Stratégie politique la. Dañuy wax naan il a coupé l'herbe sous les pieds du pouvoir, ndax bi élection yi génnee ñu xam réalité waa ji, réalité terrain am, dañoo précipité wu di yëngalaat ay dossiers yoo xam ne mosuñ ko teg, xëy na dañ ko gën a déclenché. Te moom it bul fàtte ni mi ngi am ay information, bul xam yan information la tee ba génn. Ousmane Sonko du génn mukk ngir génn nii. Su génnee rek feer dafa am fee yu tax mu génn. Te bu la waxee dara rek, toogal xaar, takkal téere toog, par force da ngay làmb daj, moo xam semaine la, moo xam mois la, moo xam par force lim lay wax, boo làmbee rek da nga daj. Saa yu génnee alerte militant mi ci nangam, may ko quelque temps, loolu
Mais pourquoi à chaque fois muy alerter? C'est-à-dire loolu la ñu comprendre.
Ah mais parce que il a ses sources.
Non mais Non mais xaaral, c'est-à-dire bu fekkee ni tey jii.
Non. Non, il doit alerter pour ñaar. Benn bi, il a ses sources. Beneen bi, ay militants ñooy bouclier contre ñu ko bëgg a faagaagal. Ousmane Sonko wax na ko, wéeruwut ci kenn ku dul askanu Sénégal. Askan boobu noonu dafay laaj muy wax ak ñoom ci situation bi, ci liy ñëw, lii am na, lii am na. Xoolal biñ génnee ci viol la ne seen prochain programme mooy jéem a tiiñal ci wàllum déstabiliser le pays, ay wàllum force occulte, ay wàllum terrorisme. Ñu toog tuuti, gis nga li ci xewee, François Mancabou, Mamadou Seck, force spéciale, ainsi de suite.
Wax na sax ci François Mancabou ci sortie bi et tout.
Yooyu yëpp am na ci. Fambale
Dañ ko doon bëggal signaloo ay PV ngir mën ko dugal, François bañ ko ak it.
Même Amidia ay mbokkam wax nañ ko. Donc lu mu la wax rek ci plan buñ koy lalal rek, looy làmb daj la, jali muus lay nekk. Donc moom mi ngi jot ay information. Donc dama gëm ni sortie c'est tout à fait normal. Beneen bit mi ngi artu l'opinion, mooy kilifa diine yi nga xam ne ñoo am rôle médiateur yi ak l'opinion internationale, que ni juguñu di mën a benn enquête ci justice bu indépendant. Non, non, benn programme bu ñuy tënk la ngir éliminer de la course benn potentiel candidat le mieux placé pour remplacer président bi fi nekk. Donc loolu dafa baax. Bul foog ne, bul fàtte tamit ne day wax ak réew mi, di wax ak tamit bitim réew.
Est-ce que tamit defu ko teel a annoncé également candidature?
Non, amul lu mu teel a annoncé.
Xaaral, ngir tey jii su fekkee ni comme ni nga ko waxee léegi, lu mu wax rek, boo toogee quelque temps di nga ci dut baaraam, ngir lu ni mel su amee après nit ñi ne voilà, Macky Sall daf ko bëgg rek éliminer parce que dafa bëgg toog toujours.
Ah mais bien sûr, c'est de bonne guerre, parce que yow boo yëgee lu ñuy nas jëm ci sa kaw kañ teel ko annoncé. Wane ne nangam am na, balaa muy bett nit ñi, ñii naan am na, amul.
Mais dama ni ci loolu bu fekkee ni tey jii yow dañ lay tuumal lu nga xamante ne yow jàpp nga ni defoo ko, kon tu n'as pas besoin d'alerter, parce que jàpp nga ni tey jii dossier boobu lu ñu ko yëngal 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 yëngal, te yow xam nga ne amul benn preuve bu nga xam ma ngi posé contre toi, amul looy tiit.
Sénégal ngay wax de, waxoo France, waxoo États-Unis. Sénégal ngay wax de. Justice, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo doon wax ne sos tiis, dañ lay sosal ba pare teg la tiis. Bu fekkoon lépp indépendant na, bu fekkoon lépp moom na boppam ni mu war a moomee boppam, Bu fekkoon ne moom wóolu na justice bi, xëy na.
Parce que jàpp nga ne fi ñu toll nii, Ousmane Sonko, doole bu mu am ni sosal ko tiiñal ko dina yombee noonu?
Waaw, sosal ko tiiñal ko, waaw. Xam nga li ñuy wax naan ñoom bëgguñ ko tëj. Condamnation lañ ko bëgg def par principe, maanaam nangu ay droit am ci moom ba nga xam ne du mën a nekk candidat, maanaam du mën a éligible. Ousmane Sonko ci kaso moom, nguur gi xalaatu.
Farba Ngom de nee na dañ fa war a déjà leeral li nga xamante ni moo ñeel dossier am ak Adji Sarr pour ensuite mun a nekk candidat.
Déjà loolu rek. Déjà sortie boobu rek dafa dëggal waxi Sonko yi. Sonko candidature la annoncé, ah ay proches du pouvoir génn conférence di wax ci ab viol.
Mais est-ce que tamit du c'est parce que dañoo gis ni peut-être boo bëggee laaj réew da nga war a déjà setal sa der.
Déedéet, fii.
Setal sa bopp balaa ngay toog ci nguur quand même.
Fii nit ñi bu ñu waxloo, ñoom duñu justice, ñu avocat Adji Sarr duñu partie civile, seen yoon new ci dossier boo xam ne entre ñaari camp privé la. Ñoom lu ciy seen yoon? Précipitation boobu noonu rek day wane ni li Sonko di wax dëgg la, que dañ bëgg éliminer benn potentiel nit koo xam ne moo mën a remplacer seen patron. Su fekkoon avocat Adji Sarr yi wax sax nga ne waaw, wala la camp de Adji Sarr, mais les ministres ñooy waxal Adji Sarr. Saa yu Adji Sarr génnee mooy Sonko dafa jekku la camp du pouvoir, ça pose problème. Ñoom gis nga Macky Sall, ses premiers ennemis mooy ses collaborateurs. Ñooy créer ay ennemis, ñoo leen di may buzz, ñoo leen di defal propagande.
Mais Cheikh Ousmane, jàppoo ni quand même yow tey ji bu ñu doon tuumal dara, mu leer na li ngay def nii, liñ la tuumal defoo ko. Ak ba tey yaa ngi ak li ñuy tuddee présomption d'innocence, parce que ba tey yoon tegagul li nga xamante ni mooy Waaw, d'accord, mais jàppoo ni kon tey ji ci loolu moom warul am benn tiitaange wala am benn problème que ni ñi dinañ ko fexe fexeel ko quelque soit alpha ba tëj ko, bu fekkee jàpp ni deful dara quand même, parce que ku ne xam ne am na fulla ak fayda bu nga xam il va pas se laisser faire.
amatul présomption d'innocence. Soxna fii
Bu dee am nañ preuve, ay preuve yu mat, preuve que ni du ci dara et que lépp complot la.
Fii Sénégal la de, du États-Unis, du France. Fii Sénégal la. Fii lañ jàpp Mamadou Dia, jiiñoon ko coup d'état, fu mu mujjee? Je te demande pardon. Fii lañ jàpp Idrissa Seck, jiiñoon ko atteinte à la sûreté de l'État, ki ko jiiñ a taxaw Thiès na deful dara. Fii lañ fi bëggoon jiiñ Macky Sall pour blanchiment. Te yooyu yëpp saa ñu ko bëggee jiiñ nit, day fekk nit ki am ambition politique. Fii lañ fi jiiñ Karim Wade 2000 milliards, fu ñu mujjee? Génne nañ ko dëkk bi, di ko jéem a proposer dara pour mu dellu si. Fii lañ xëy bis Cour des comptes na mbir mi Khalifa Sall di gérer nangam jar na xool, ñu def benn cabale autour de lui. Fu ñu mujjee? Dañ ko génne sax kaso, dañ ko fa bëmax. Donc du réew moo xam ne Sénégal du réew moo xam ne da ngay nekk opposant politique farouche, mën fi jëlee ki fi ne, justice am benn dossier ci yow, nga toog xool na non, je laisse la justice faire son travail. Ñi ko def ñëpp réccu nañ ko tey.
C'est-à-dire gis nga même
Khalifa Sall mi ko defoon toog nag ouvertement réccu ko, ndax dafa am yu ma foogoon ci justice bi moo tax ma toogoon toog déglu.
C'est-à-dire gis nga kàddu yi nga xamante ni moom la Farba Ngom yëkkati, même son de cloche la également pour ki nga xamante ni moom moo di Babacar Ba, Forum du justiciable, bokk tamit également ci société civile bi. Moom nee na jàpp na ni justice dafa waroon depuis lors clore li nga xamante ni mooy dossier Adji Sarr.
Waaw, léegi dama lay laaj yow.
Est-ce que tamit lenteur yooyu nga xamante ni tamit am na ci, bu fekkoon tey jii amu ci woon, tey jii dinañ toog ba Sonko di xalaataan ni ba tey dañ ko bëgg a kàmbal ñu bañ a bokk?
Léegi lenteur yooyu, à qui la faute? Dama lay laaj, à qui la faute? Du nee nañ Ousmane Sonko c'est un justiciable comme tout le monde? Est-ce que fii, non, Sénégal farce la quoi. Bi la Sénégal comédie dëgg la. Fii rek la ab nit di toog ñu naan na nangu dem justice, na nangu dem. Loolu c'est même insulter les Sénégalais.
Dañoo bëgg a taal réew mi, bu ñu leen ñoo ko jaay mu génn
mooy nangu dem justice? Ousmane Sonko.
Woo ay nitam ni leen wàcc leen seen bopp.
Non, Sénégal, non, Sénégal.
Kon kooku boo koy cong tey ji da nga koy wàcc.
Sénégal réew mu xoromu la, billaahi. Na nangu dem justice, man bu ma ko déggee daf may nangu dem justice.
Mais yow personnellement jàpp nga ne waroon na quand même fexe moom si boppam.
Justice.
Moom si boppam.
Sonko
C'est-à-dire moom si boppam mu fexe lu mu leeralee mbir ba mu leer bala.
Lu muy leeral, man leer na sama
laataa ñuy yegg ci jongante présidentielle.
Man personnellement leer na samay xel, lépp ci opinion bi leer na seen xel. Justice kañ moo waroon fexe setal
Waaw, Cheikh Ousmane, mbir bu nga xamante ni toujours pendant devant la justice, yow nga leer na sa xel.
Man leer na sama xel ndax am naa ci ay fait.
Waaw Cheikh Ousmane, yow Fit gi nga àndal bokk la pour la.
Dama ci am ay fait yu leer yoo xam bés bu génnee danaa la ko dee, bés bu génnee di nga ne dee woon naa la ko.
Nga ni?
Danaa la dee ay mbir yoo xam ne bés bu génnee di nga ne dee woon naa la ko. Man leer na sama xel, leer na ci li ëpp ci opinion bi.
Fit bi nga am ba li nga xamante ba muy am Te ñaar nit yu nga xam ne yow fekkee ko, yow nga taxaw ne am nga ci
Dossier Adji Sarr. Dossier Adji Sarr, bu doon liir buy judd la, moor nee la, balaay génn ci biiru yaay ja la dee.
Maa ngi jéggalu jigéen yi, loolu mosa dal. Balaay loolu maam, balaay xale bi di génn ci la dee. Daara new fa. Li tax justice di ko traîner boobu la, yow nga foog ni justice bi bu amoon ay fait, waxuma la sax viol, mais rapport consenti, nga foog ni duñ ko exposé ci mbedd bi, na ko tëll takkal deruwaa ji, sonal ko, tuumal ko, wër plateau yi, def seen machine de propagande, wane ni du dara. Lu tax justice di ko traîner boobu léegi? Déglu nañ ñëpp ba mu des moom. Te déglu bi sax, il a fallu que mu def ay fait, def ay gestes pour machine judiciaire bi déclenché waat.
Parce que moom moo nangul dem, buñ ko woowee mu xof woo askan ne gunge leen ma.
Je suis à votre disposition, woo leen ma bis ak bis nangam. Dem na sax ba naan leen woo leen ma bis temps. Am ñu doon génn di ko attaque. Sonko xoolal ñun déglu sax moo tax ñu déglu leen. Toog nañ at dara yënguwul. Moo ne bu ngeen ma woowee dootuma dem, justice bi door a déclenché.
Mais Sonko annoncé quand même candidature am tey jii. Ani tey jii retour ki nga xamante ni moo di Karim Wade ak Khalifa Sall la mën a impacté ci li nga xamante ni moo di candidature am? Rappelé quand même que ni ki dem ba PDS yi tey jii ñu ngi bég ba ci noppi ya, parce que nee nañu bi ñuy dem di amal seen visite yooyu ñuy def ngir nemmee ko askan waaye également remercier leen ci ñu leen taxawoo ci législative yi. Ba ñu nekkee seen bus bi, ñoom ak seen député yi di dem foofee ca Léona Niassène, dañoo jot appel téléphonique u Karim Wade, mu waxtaan ak ñoom, saafonte ak ku ci nekk ci 20 députés yi. Woré Sarr après ci kàddoom ni sama yaay jooj maa ngi koy nuyu, ni bég na lool te it elles se sont rassurées ci seen candidat bi di Karim Wade, parce que bu ñu déggee ni muy waxee daal, jàpp nañu ni moom moo war a doon futur président bu Sénégal en 2024.
Bon, man li ma jàpp mooy Karim Wade amaat na espoir comme ni Khalifa Sall amaatee espoir. Léegi nag lu waral espoir boobu mooy jara jàngat, mooy Sonko. Damay wax ni Sonko mooy l'assurance vie de l'opposition sénégalaise. Ñii ñëpp ñi ngi fi woon, Karim beesul de, élection yëpp fekk na ko fi, Khalifa noonu. Mais li suscitaat espoir ci biir opposition mooy l'avènement de Sonko. Dafa ñëw défier le pouvoir, wane ni une opposition peut bel et bien exister, am doole ci dëkk bi. Ñu gëm ni fekk Sonko mi ngi fi, ñoom Macky du dal seen kaw. Yi nga Macky Sall bu taxañoon Sonko, ñii ñëpp kenn du wax, taxañ na leen bu yàgg déclarer candidature. Mais li ko tere déclarer candidature mooy Ousmane Sonko, parce que am na ñu ko gëmloo na ko à tout moment Sonko mun na embraser le pays. D'ailleurs looloo tax saa yi ñuy annoncé dara loo xam du ci d'accord, da ngay gis dañuy anticiper, déployer toute une armada ci dëkk bi, parce que dañoo gëm ne à tout moment bu nee booy wàcc leen, booy yi taal dëkk bi. Donc assurance vie la ci l'opposition sénégalaise. Moo tax combat bi ak Macky Sall, opposition bi war a def bloc autour de lui, parce que le jour, hein, où Sonko sera éliminé, il n'y aura plus d'opposition ci réew mi.
Ah, Cheikh Ousmane.
Man maa la wax lii.
Waaye Cheikh Ousmane mi yéen.
Li ma la wax nii du dañ de. Bés bu ñu éliminer Sonko, ah, benn Sassou Nguesso.
Mais Sonko mujjee ñëw ci langum politique bi, donte ni nag moom mujjee ñëw dañ koy nangu, mujjee na ñëw.
Bi mu mujjee ñëw nag.
Am na ci ora muy toj.
Assurance vie wu opposition sénégalaise. Gis nga dafa am fee yoo xam ne test lay ne ngir gi ci ginnaaw. Gis nga Sonko, le procès de Barthélémy Dias, maanaam ñaar yi ñu fa renvoyé nii, test la woon ci moom. Li tax mu wàcc mobiliser gunge ko, su Barthélémy demoon ñu jàpp ko tëj, appareil bi day dal ci kaw. Il fallait que mu def bloc autour de Barthélémy ba ñu ragal ba duñu agsi ci moom. Barthélémy tam xam na ni combat Sonko ba bële, bu Sonko tëddoon kaso, moom dugalaat nañ ko ci kaso bi. Maanaam Sonko mooy assurance su opposition bi, te le président Wade l'a compris, parce que c'est benn dinosaure politique la.
Non, président Wade su fekkoon comprendre la kon du wax ni quand même Parti démocratique sénégalais jamono ji lii moom mooy première force de l'opposition.
Ah, mais loolu discours politique la, loolu du dañ. Loolu ku nekk da nga yëkkati sa discours politique. Te effectivement boo xoolee, parce que